Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement ñëw di jàkkaarloo ak yéen ci seen JT du combat. Tey moo nekk cinquième numéro bi, ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen, waxtaan ak ñi nga xamante ne ay amateur lañ ci combat bu mag, combat bu rëy, combat bi war a am le dimanche 16 février incha allahu rabbi fële ci arène nationale. Kan lañ ci àndal? Baye Ndiaye borom Alburax Events. Diggante kan ak kan la? Diggante Bulldozer ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal, diggante Ñang Baalo ak ki nga xamante ne moom mooy Ndandi Fall, waaye diggante doomu Dangu ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yoof Lac Rose di Njaago, Ama Balde ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Combat boobu noonu nag, képp ku ko bëgg seetaan da nga koy seetaan ci seen affiche.com. Moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk bitim réew, ci seen affiche kese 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 nga ko mën a seetaane. Dinañ dalal ki nga xamante ne moom mooy Papi Diop, mu ñëw andi ay leeral, wax leen li nga xamante ne noonu ngeen di def pour seetaan combat boobu, wax leen ni ngeen def aussi pour jënd seeni code. Buñ ci jógee dinañ dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, wax na xalaatam ci combat bi, enjeu wu combat bi, loolu yëpp Sa Thiès ñëw na ci, ki ci daan lu mu la mën a may, ki ci daan aussi ak lim la mën a yàqal, loolu yëpp Sa Thiès ñëw na ci. Doxantu nañ aussi ci mbedd mi, laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa zone de captage diggante Ñang Baalo ak ki nga xamante ne moom mooy Ndande Fall, wax nañ seen xalaat ci combat bi. Ñëwaat ci grand combat bi ak waa mbedd mi. Waaye Mohamed, dama bëgg ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Papi Diop balaa ñoo dem seeti Sa Thiès te ñëwaat. Aja mbokk yi, jërëjëf, ñoo ko gisandoo, Papi Diop ngi noonu. Comme ni ma ko waxee woon, ki bëgg a seetaan combat Ama Baldé ak Franc, nan lay def pour dugg seen affiche.com?
Lamine, maa ngi lay Maa ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante teewaat fii tey ci seen minute pay per view.
nuyu bu baax a baax, ziar la.
Ñu jëm ci combat le 16 février. Le 16 février, Ama Baldé Franc, képp ku ko bëgg seetaan en live pay per view rek la. Gi nga code QR bi, dinañ ko teg tamit ci vidéo bi.
Waaw, moom nga gis noonu, moom nga gis noonu.
Normalement boo xoolee, boo ko scanné, daf lay yóbbu directement si page boo xam ne foofu ngay jaar pour jënd. Orange Money, Wave ak carte bancaire.
Boo koy scanné, nan nga def pour scanner ko? Da ngay mel ni kuy photo, da ngay mel ni ku koy photo wala?
Da ngay ubbi sa appareil photo.
Waaw.
Boo ko ci pointé rek, dina la andil benn lien bu jaune. Boo cliquer ci lien bu jaune bi rek, directement daf lay yóbbu ci combat bi. Daf lay yóbbu ci page bi nga xam ne foofu ngay mën a jaar pour fay. Directement bu boobaa yow ngay mën a tànn moyen bi nga xam ne moom nga bëgg a fayee. Nga jënd, nga am sa code, am tamit lien de connexion automatique. Code bi mën nga ko utiliser sa télé. Lien bi mën nga ko utiliser fi nga toog noonu. Boo ko cliquer di nga dugg, am ay contenu exclusif yoo xam ne nii ba fii may wax ak yow nii tey ñu ngi dugal ba léegi.
Mën ni nga ko mën a seetaanee ci sa télé, noonu nga ko mën a seetaanee aussi ci sa ordinateur.
Yooyu ñëpp benn la. Da ngay dem si navigateur bi nga xam ne moo nekk ci télé bi, wala boog ci navigateur bi nga xam ne moom nga yor sa ordinateur. Boo ci duggee nga def www.senaffiche.com. Boo ci duggee rek si saa si da ngay jàkkaarloog combat bi. Boo ci cliquer dina la andil fi nga xam ne nii mooy bu fekkoon ne da nga bëggoon fay, waaye itam fi nga xam ne nii bu fekkoon da nga bëgg a seetaan. Am na benn logo télé sax boo xam ne nii moom lañ la fa defal. Boo ko bësee rek directement daf lay yóbbu foo xam ne daf lay laaj ngir nga dugal code bi nga yot. Code boobu noonu nga xam ne seen affiche moo la ko yónnee ca ba ngay jënd, moom ngay dugal foofu noonu. Validé. Si saa si di nga am combat bi bu fekkee ni ci bis bi nga ko dugal. Bu dee bis yi jiitu combat bi, di nga am yenn contenu exclusif yoo xam ne nii boobu ba léegi ñu ngi ko fay dugal.
Kon actuellement ne am na ay contenu yoo xamante ne kenn seetaanu ko ci benn YouTube.
Fi mu ne nii jëli nañ préparation mbër yi, ndax ku fàttaliku bu baax Père Tafa Gueye jëli na fi Face au Tigre. Defoon na ko Franc.
Mi ngi daw nii.
Mi ngi daw nii. Am na doomu dàngu. Am na caatu yoof. Mi ngi yokkaat léegi, ñu ngi dugalaat ñeneen tamit ci même kii yi nga xam ne képp ku jënd sa paas rek, contenu exclusif yooyu noonu yow yaa koy njëkk am, képp ku koy seetaan.
Te Tafa Gueye dégg naa sax dugg na ak ñaari mbëri ba ci technique gu combat bi. Combat bi li mu laaj ñaari mbëri, kenn nëbbu ko ci dara, wax nga ko li nga xamante ne moom mooy may, moo lay may ndam ci sa adversaire.
Te xam nga li ci neex mooy Père Tafa Gueye mbër la woon.
Waaw.
Mooy maanaam moom xam na.
Sàmmkatu mbott la.
Exactement, moo xam ba ci soox. Kon mooy maanaam moom xam na mbër fi muy toll. Instant bii nii ci ban période lañ toll si préparation combat bi ak état de forme physique bi ak état mental bi. Xuus na ci bu baax a baax. Ba ñoom nga xam ne amuñu benn lu leen di téye rek, ñoom gën nañu sentir seen bopp si waxtaan ak moom.
Yow mi jëndagul sa code, kon maa ngi lay wax nga dem léegi léegi ci seen affiche.com nga jënd ko. Bu ko defee di nga gis loo xamante ni man gisaguma ko peut-être, wala boog benn Papi Diop bu nekk ba nekk ca Loro seetaanagu ko parce que jëndagul code am. Kon ñi ngi wax ñëpp ñu jënd seen code. Ñu nekk Sénégal 8000 francs
kese. Ñu nekk diaspora 15 euros 99.
Kontaan naa ci yow, Alaaji Papi.
Te it képp ku nekk ci diaspora, yàlla def ni mënoo jënd, bu boobaa mën nga woo sa mbokk bu nekk Sénégal mu jëndal la ko, yónnee la.
Et puis boo duggee ci site bi, da nga fa gis ay numéro yoo xamante ne.
Boo leen woowee di nga leen jot, ñu mën laa tegtal.
Shukran lak.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom bu baax a baax.
Jërëjëf.
Comme Papi Diop pare na, Mohamed, demoon nañ fële nga xamante ni moom mooy Géejawaay, seet si ki nga xamante ni, seeti ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, mu wax xalaatam ci combat bi, wax xalaatam ci ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, wax xalaatam aussi ci ki nga xamante ne moom mooy Franc. Nañ dem seetaan loolu te ñëwaat.
Waaw, d'abord combat bu neex la, combat la boo xamante ni Sénégal ñëpp ñu ngi koy xaar, te kenn ku ci nekk dèjà mën naa ne sa gox nga lay gunge bu nga war a ñëw ci làmb ji. Bi ci des mooy jiital ci Franc, moom dafa ñëw pour confirmer, parce que xam naa ni fi mu bëgg a yegg foofu mu daan Ama Baldé pour mu mën fa yegg. Kon foofu làmb ji war na ko jaral mu nekk ñu wëlbati defet bi Ama mujjee am, patron Franc moo ko jox. Kon yaakaar naa est-ce que Ama Baldé dina nangu tey Franc daan ko, kii daan ko Modou Lo? Foofu tamit làmb la boo xamante ni buñ ko jàngatee day bokk ci làmb yi gën a metti ci ñoom ñaar ñëpp nag. Pas ku jóge ci defet kese, parce que mobilisé bi tamit di ci joué. Moo tax côté boobu waa Parcelles il faut ñu jàppale ci aussi tamit.
Franc.
Franc, parce que bu dul loolu xam naa ne waa Pikine dinañ ko clôturer te dina war a bëri ak Ama Baldé di jënt yeneen adversaire bokkut ak Ama Baldé. Ci Ama lay gën a métti, ci Ama lay gën a métti.
Defet.
Franc moromam lay bëre, musta daanu. C'est la première fois boo daanu du la aneer waaw fi nga nekk fa ngay jógee, parce que état de xam nga ci nombre de victoire yi mu dajale moo tax. Après adversaire bi muy bëreel la, su ko daanee yàqul dara ci carrière am.
Kon combat bi ci Franc la gën a woyof.
Waa, ci Franc la war a gën a woyof. Waaw, gis naa Franc moom chaque fois même wetam boo ci duggee di ko mbot ko sax da lay taf ba pare da lay yokk.
Yokk, waaw.
Te bëreem da lay forcer sax di la plaquer, parce que doole ji mu yor moom jàpp nañ moom ku mu ko imposé da ngay dem. Moo tax tamit poids bi mu yor noonu, man bi ma gisoon ci moom, man de dëgg yàlla bu doon maa maanaam personnel du ma ko bëri, parce que tamit da ngay gaaw a tokki. En plus ñi nga doon bëreel di am ak ñoom benn temps bu gàtt bi bokkul ak Ama Baldé. Ama Baldé du mbër bi ñuy forcer, du mbër bi ñuy imposer que doole. Da ngay am sa doole bu naturel, mais pas nga diis, parce que Ama Baldé xel a koy daan mais du doole, parce que bëri naa ñoo xamante ni ñu mel ni Franc la, dañuy bëri yu mel noonu, mais chaque fois duñ ko réussir. Ama Baldé bëreem kenn comprendre ko, bëreem lu ko xelam may moom lay bëree. Ama yéen ñëpp mu ngeen taxaw ne li may forum Ama li gënoon nekk forum nit ñi xamee ko sa bàyyi na ko mi mbotatul. Moom day bëri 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 ba gis ni bunt bi gaawal ci yow pour mu daan la mu def la ko. Moo tax ay combat am doo gis ni jëlam di ñu koy coow.
Spectaculaire.
Doo ko, waaw, doo ko dégg wala boog rek doo ko ci gaaw a gis. Moom gëmul loolu. Moom naka daanu moom lay bëre. Te loolu noonu tamit moo gën a métti bëre adversaire yi mel noonu. Xooluma si maanaam xooluñu jël bu rafet en fait.
Te ñoo ko gisandoo, dégg ngeen li nga xamante ne Sa Thiès wax na ko ci combat bi, waaye ñaax na aussi waa Parcelle, parce que ci biir waxam nee na il faut ñu jóg gunge ki nga xamante ni moom mooy Franc, parce que waa Pikine waruñu ko perturber, waruñu ko perturber. Waxul sax ci suuf mais ci kaw, parce que bu ñu demee fekk Ama Baldé du stade bi, waa Parcelle danañ gis ni seen mbër dina wéet bu baax a baax a baax, ndax yuuxoo yi moom fu mu toll daf koy dégg, maanaam fu mu dégg, fu ñu déggee ni Ama yee war nañ fa dégg Franc yee. Wax na tamit ni combat bi ci Franc, ci Ama Baldé la gën a diis. Loolu nag su ko waxee yaakaar naa ne war nañ ko mën a nangul, parce que moom champion bu mag a mag a mag a mag a mag mag la, bëree combat yu bëree bëri. Kon lu mu wax ci làmb rek dañ ko koy nangul, waaye dinañ nangul aussi ñi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd mi wax ci seen xalaat. Doxantu nañu ñu wax ci ñaari combat diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Wax nañu aussi ci diggante Ndandi Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Ñang Baalo. Nañ dem seetaanandoo yooyu noonu te ñëwaat ci plateau bi.
Ah, bu xeex amee moom am naa ci moom yaakaar. Ama Baldé bu xeex amee am naa ci moom yaakaar bu baax a baax, ndax man yàgg naa seetaan làmb te gis naa li muy bëre ci làmb ji, li muy bëre ci làmb ji gis naa ko, te am naa ci moom yaakaar bu baax. Waaw, Chaque jour bu lam amee duma tardé, damay dem, mosuma koo tardé. Waaw, Ama Baldé moom amaan am naa ci moom yaakaar bu baax.
Combat bu nar a neex, combat xale, combat jànq la, combat ñaar ñoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañoo toll seen digg ndënd. Mais nag man ci Franc laa misé. Waaw, li ñu naan Franc yi, li waaye naan Franc yi borom doole ji, man ci moom laa misé. Xam naa ne bu jàppee sa waay du doy. Ni Modou Lo defoon ak moom rek la, bu ñëwee noonu lay defaat ak moom. Donc man daal awma ci tiit, malgré combat bu nar a métti la nag, parce que Ama Baldé aussi jàmbaar la, mbër la, am na doole, am na sañ-sañ, ndax war na ko ci signature contrat yi, xam nga. Mais dara, ñun duñ daw, ragaluñ loolu. Bu ñëwee dañ koy dóor jaar mu jaar jàll, xool la leen. 13 victoire la ñuy am après, voilà.
Combat boobu, ah, li ma si jàngat, yàlla na Ama am ndam lu rëy si kaw, parce que moom laa faral, moom laa àndal, te yàlla na gañ, yàlla na daan waa Parcelle gépp. Waxuma mu daan Franc yëpp kese de, mais yàlla na daan waa Parcelle gépp, waaw.
Combat Franc Ama Baldé, combat Ama Baldé daal 50-50 la quoi. Ku juum di nga daanu, ku juum di nga daanu, mais Ama mooy sama mbër. Ama laa ko yéene ndam lu set guy si xolam, waaw, mook Balla Gaye.
Doomu Falaay la ñu am, mais ñu ragaluñ Falaay. Ragaluñu Falaay, ragaluñu waa Pikine. Parcelle lañu jógee. Xam nga ñun ñooy waa meeru Parcelle. Waaw, ñooy waa meeru Pikine. Donc meeru waa Parcelle bu ñu jógee dem Pikine, dañ koy dóor mu daanu, affaire bi jeex.
Lu am na, Franc moom mbapatkat la te it doorkat la, mais encaissé moom Ama Baldé moon na ko, te leer na ma, leer na moom duñu yàgg ci combat bi. Combat bi moom am naa yaakaar moom duñ ci yàgg moom. Waaw, non, duñ ci yàgg, dama koo xam. Ama Baldé dama koo xam, dama koo xam, dama koo xam lu muy bore, dama koo xam, waaw.
Waaw, mais Ama moo mën, Ama moo mën, leer laa la wax, Ama.
Foo ko teg?
Ah, ci bëre, ci bëre ak juddu ci bëre, xam bëre, juddu fekk papaam di bëre, moom mu juddu ñëw nekk mbër, moo mën, moo ëpp doole.
Nekk si yoon, mais Ama it moo ko gën a nekk si yoon, ndax Ama bu muy bëre ba tey ay grand frère am la doon bëreel, mu ngi doog a bëre ak moroomam, c'est n'est-ce pas? Waaw, combat bi moom lu yomb si Franc, ndax am na Ama daraja nag ndaanaan, waaw.
Non, jaaxalul Ama, jaaxalul Ama. Ama dafa yàgg ci bëre nag, yàgg na ci bëre, mais Ama Baldé ak Franc, ñoom ñaar moom wax dëgg neexe na moom. Kii moom sama mbor la daal, dama am ci moom yaakaar bu baax, am naa ci moom yaakaar bu baax, waaw, sama mbor la.
Sama xel daal dal na ci Franc, franchement, wax dëgg neex yàlla. Bu ma gisee photo yi, gis shooting bi mu simeeku, nga gis peg yi, xam nga, gis trapèze yi, xam nga, gis yëpp dagg, da ngay kontaan quoi. Mais bu bokk rek sa waay nga xamante ne bii, voilà quoi, moom day xaar, xam naa day nelaw, daa tiit, wax mu dem liggéey, mu dem entraîné ji. Sinon sa waay bu ko jàppee da koy wàccee de. Lu leer laa lay wax, da koy dóor mu daan de. Franc moo ko gën a pare aller, gën ko pare retour. Lu leer laa leen di wax.
Kan moo si gën a pare? Ama moo gën a pare.
Foo ko teg?
Si làmb rek.
Franc parewul.
Ah, xaw ma de, mais Ama man daal laa faral, moo gën a pare, waaw.
Dina yomb si Ama, ndax Ama champion la, Ama champion la, bërekat la, ndaanaan la. Boo xoolee si combat yi mu jóge rek nga xam ne Ama ndaanaan la quoi. Waaw, Ama day bëre, day xeex, waaw, Ama du ragal quoi. Baar bu soufflé day attaqué, day bëre, day koñe Franc si lépp. Waaw, Franc ragal la, Franc tapet la. Franc gisoo ko fenn fu mu xeexee dër bi, fu mu bëree combat dër bi amul. Te Ama day bëre, day xeex. Boo xoolee contre yi mu bëre yëpp, Malick Niang moo gën a saf Franc. Gis nga ni Ama bëre ak moom du ma ko daan ko. Kon Franc moom jaaxalul Ama.
Damay ñaan yàlla daal mu sotti si jàmm quoi, parce que am na bore bari lay am quoi, mais ay agression day am ak ay sàcc te ay moto yi jàmbur, xam nga, yàq alal jàmbur quoi, man loolu kese.
Bàyyi moom lu ma yaakaar, Niang Ballo moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale, ah, noonu la fa demee nag.
Non, combat bi moom combat bu neex lay doon, mais doo xoolee nag Nandi moo ko jiitu si làmb, mais Niang Ballo daa defi preuve am ba daa defi preuve am quoi ba àgg si fii. Loolu la, combat bu neex lay doon de, parce que Niang moom boo xoolee combat am mooy loolu quoi, du xaar, day ñëw. Loolu la quoi.
Du yomb parce que man li ma yaakaar ne xam naa ne nag, xam naa ne Diop nag, xam naa ne Niang Ballo moo mën, moom moo ëpp doole tamit. Li ma yaakaar laa fa te xam naa ne bu ko jàppee tamit combat bi du yàgg quoi. Noonu la fa demee nag.
Favori Favori non, ñoom ñaar moom ku ne mën naa daan. Man boog sama xalaat mënumaa joxe favori quoi, parce que dama seetaan Ñang Mbaalo, seetaan Nandi Fall, waaw loolu la.
Waaw, noonu la fa demee, moo ko jëkk si lamb ji quoi. Noonu la fa demee. Waaw, loolu sama yaakaar naa moo Ñang Baalo moo gën a nekk xale. Yaakaar naa te mooy duré te moo mën, moo ëpp doole tamit, te yaakaar naa bu ko jàppee lamb ju yàgg quoi.
Combat ragal nga mu am xeex?
Waaw, daa am xeex, xam nga Ñang Baalo moom du bëri combat bu yomb moom. Noonu la fa demee nag.
Non, yaakaaruma yàgg de, parce que Ñang Mbaalo moom du la may lool, moom foo nekk moom da lay attaqué, day dik bëre, waaw loolu la de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko gisandoo seen JT du combat. Lii la leen andiloon, di leen jox rendez-vous lundi incha Allah rabbi. Waaye nag lu ko jiitu suba incha Allah ci samedi bi di ngeen ko am ak ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Serigne Baye, mu ñëw présenté li nga xamante ne moom mooy JT du combat. Lan la concerné Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc le 16 incha Allah rabbi. Waaye suba bu leen ko fàtte, triplex Ama Baldé dina toog Pikine, Eumeu Sène war na ko wër, wax nañ ni dana ko wër ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2, ànd ceeg Sokh ak Jacob Balde. Fële nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies, da ngeen fa gis ki nga xamante ne moom mooy Franc ànd ak Modou Lo, Gora Sock, ànd ak ñoom Dame Sène ak Mbacke Faye, ñu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy amateur, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal. Lamb ji daal sàjj na, wax jee fi nekk rek du ma seetaan lamb, waaye lamb réew mi ñëpp a koy seetaan. Kon nañ àndandoo suqal li nga xamante ne moom mooy suñu sport, lépp nag ci yar ak teggin ak fair play. Lundi incha Allahu rabbi ci seen beneen numéro JT du combat. Jërë ngeen jëf.